Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.
Bismillah, illa billah, in the name of Allah. Paix, salut sur tous les prophètes, particulièrement sur le sceau de la prophétie. Safaru Bam Sachin Junnatun Ndindy Actu TV. Tey nag dañu am gan gu spécial, une personne particulière, Soxna Astou Boury Mbacké Balla. Maa ngi lay ziar.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay delloo ziar. Ñu ngi ginnaaw bi ñu santee Yàlla, jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy sant Sëriñ Touba bu wér, di sant Seex Ibra bu wér, waaye di ñaanal nag suñu sëriñ bi muy Sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiiru di fi Sëriñ Touba tey. Ñu ngi koy ñaanal rek aw fanam gën a yokk lool, ndax bu yokkoo rek ñun suñu njariñ la, ak wéram itam yokk ci barkeb sëñ Touba ak Seex Ibra, ba mu gën a mën a liggéeyal maamam, ndax moom liggéeyal Sëriñ Touba rek ko ñor. Waaye nag di ñaanal sëñ Seex Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, Yàlla yokk fanam lool te yokk wér gi lool ba mu gën a mën a liggéeyal Sëriñ Touba ak Seex Ibra, waaw.
Ok, Mbacke Balla, jërëjëf. Moom nag dafa nekk diggante Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall, surtout Serigne Moustapha Bassirou la ba pare doon surtout maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Astou Boury Mbacké, ku ko xamul tam dégg nga ko. Ñi ngi ci jamonoy màggal. Mbacké Balla, nu ngeen di waajalee màggal gi?
Waaw sëñ bi, loolu ba ma ko laajee dinaa ci sawar. Xam naa sax lu ñëpp xam la, waaye du tee boo ma laajee dinaa gën a leeral, ndax day dolli rek. Mooy rek li sëñ bi digle, mooy sant ci boromam bu wér, te it ànd ceeg mbégte mu rëy te yaatu, di ci jàng ay xasida, di ci jàng alxuraan, di ci wàcce ay kaamil, di ci fas yéene nag tàllal suñuy loxo, ubbi suñuy xol, di xaar gan ñi. Bu ñëppee, ñu ñëwee ñu teral ñëpp.
Gan ñi moom gis nañ ni ñu ngi commencé ñëw nànk-nànk. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne sax dëkk bi daanaka commencé naa fees, waaye dafa am dak ren benn particularité, maanaam contexte bi mu dajal Covid bi ak li nga xam ne moo di màggal gi, ñëpp yaakaaroon ne du am, ak coow li ci am lépp. Mbàkke, sëñ bi joxe ndigal loolu, bu fekkoon jàngat nga ciy def, ban jàngat lay doon?
Xanaa gën cee xam Serigne Touba rek. Sama jàngat moom mooy ñu gën cee xamee kuy Serigne Touba, xam ne Serigne Touba doonul koo xam ne ku ay mbiram di dagg la wala ñuy annulé ay mbiram, munta nekk. Man coow li muy bari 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 bari, musuma yaakaar ne màggal gi dañ koy fomm. Loolu moom même buñ ko bëggee, sëriñ bi du ko nangu, ndax dafa liggéeyal boroomam, liggéeyal gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ba may ko lim ko may. Kii nga xam ne moo fi toogit méritowul loolu, muy Sëriñ Muntaxa. Kooku ak ayam moom yaakaaru man dinañ dem ba di ci fomm màggal, ndax day liggéeyal maamam, te moom la mu wax leer na, màggal gi moomu ko ba di ko fomm. Yëfi Sëriñ Touba la, da ko fee fekk muy ndigal loo xam ne dañ ko fee teg, te moom lépp lu mu fi fekkoon rek da ko yokk, du ko wàññi. Kon mënuñu woon a coow a coow a coow, mbaa ñu wax a wax, mbaa ñu lijjantee lijjanti bañ fomm màggal gi. Loolu moom mënutoon a nekk, waaw.
D'accord. Jamono yee paase nag dañu gis ni amoon na ay kàddu yu doon jib di wax naan am na sax ay quelques membres du gouvernement, je pense, yu doon wax ni màggal gi dañ ko war a fomm ak nangam ak nangam. Waaye ñu gis ni que au dernier moment président bi ñëw na fi seet si Sëriñ Mountakha. Lu jiitu loolu, sëñ bi am kàddu gu mu yëkkati woon jëmale ko ci jëmmam ji. Mu mel ni loolu dafa xaw a indiwaat beneen genre affection bu dox diggante sëñ bi ak président de la République. Loolu ban xalaat nga ci am?
Waaw, loolu de xalaat bi ma ci am mooy mbaaxuk Sëriñ Muntaxa rek, ndax Sëriñ Touba moom ku ko lebal ker mu fay la guddi. Te moom sax Mbàkke dafa baax rek di laaj xalaat wala muy gërëm wala muy sant, dafa baax rek. Waaye amul lenn loo xam ne ci kaw suuf mënoon naa gàllankoor màggal gi. Du gouvernement bi fi nekk, du benn mbindeef, du kenn koo xam ne mënoon naa taxaw gàllankoor màggal gi. Sëriñ bi nag moom dafa baax rek, comme ni ma koy waxee, jaboote ñëpp, bu sañoon kenn du am la naqari, te it yaatal lool, te it nag bët bu rusul toj, ndax biñ nee càpp wax lii, sëriñ bi mooy njëkk a jóg Def acte noble bi mu def, mooy yëkkati lu am solo muy tolloog 200 millions teg ko ci loxol président. Ndax comme ni ko sama baay bu baax ba waxee woon rek, muy sëñ Abdou Samad Soy bu xam nañ ne sëriñ bi ba mu koy def jullit yee tax ak murit yi, te murit yëpp bokkuñu dëkk Touba, jullit yëpp bokkuñu dëkk Touba. Moom da koo def ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba, moo taxoon mu yëkkati ko teg ko ci loxol président. Ba mu ca jógee it, kenn ku ne gis nga lim def ci dëkk bi. Ñun Covid bi li muy metti metti metti, dese naa tar ci ñun. Waaw, dese naa tar ci ñun, ndax sëriñ bi dafa wëlbatiku jël lu am solo. Ñeenti xibla yi nga xam ne ñoo wër Touba, fu ci nekk gaa yi dem tàmbalee fa jëm si ci biir dëkk bi, séddale ko sancaan yi nga xam ne dañoo yaakaar maamam, te it seen doole tolluwul noonu, waaye yaakaar Sëriñ Touba, bàyyi seen dëkki cosaan, yaakaar Sëriñ Touba moo leen indi ci dëkk bi. Sëñ bi jàppale leen bu wér ba ñëpp teg ci seen bët. Affaire Covid beeg coow liñ ci doon indeeg Touba ko fi njëkk a indeeg coow li jàpp koy jàpp suuf, sëriñ bi xam na lépp, dara ump ko. Sëriñ bi xam na lépp, waaye day Sëriñ Touba donn maamam ju baax ja nga xam ne muñ rek la nekke woon, muñ rek. Ndax ba mu jógee ci géej gi mënoon naa xeex, mënoon naa defante, waaye defu ko, dafa taxaw jéggale. Sëriñ Touba mii nga xam ne nag moo fi nekk tey, muy Sëriñ Mountakha, moom it xam na lépp, waaye daa teg tànkam ci lépp. Keroog bi ñee am ki fi njëkk a indi feebar bi ci Sénégal fii lay jógee, sëñ bi da cee teg tànkam, moo xam am na, moo xam amul, waaye Sëriñ Touba moo xam na lépp, muy Sëriñ Mountakha. Terewul ñi nga xam ne ñoom lañ ñëwoon moo leen dal ci dëkk bi, loolu la ñu wax, ñu jël leen teg leen fii fi barab di leen faj. Nee nañu sëriñ bi dafa jóg, muy añ, muy reer, muy ndékki, muy li war ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci biir kër yi. Sëriñ bi dafa jóg def lépp la ca war ba mu jeex tàkk. Leen daal la mu toon a nangu en 100 % muy tëj jumaam ji, kooku moom sëriñ bi du ko nangu. Am na ci nag yar bu ne ci moom ak maslaa bu wér, ak kenn ku ne la la suñ borom jox ci àddina, cër ba mu la jox, sëriñ bi da lay bàyyee cër booba. Ba waral na mu defee ko nam ko defee, mooy def ndigal yi nga xam ne moom la docteur yi santaane. Waaye terewul nag waxtu julli yi juróom dañ koy julli fii ci jumaa ji. Waaw, jumaa yëpp a tëj, waaye jumaa yi Sëriñ Touba ji kenn tëju. Te lépp nag mbaaxub Sëriñ Touba la, mbaaxub Sëriñ Mountakha la, ba kenn ku ne dina la jox sab cër, waaye du ko yàqal dara diggam ak boromam, waaw.
Mel na ni sax ci jamono yooyu yow defoon nga volontairement benn vidéo di ŋàññ lu mel noonu, maanaam ni ñu defee woon stigmatisation Touba ba mbas maa ngi fa la kaay ëppee ba sax boo fa jógee daanaka dañ la xaw a ber.
Waaw, loola moom ñaare dafay am yoo xam ne buñ ko defee jëmee ko ci Sëriñ Touba, jëmee ko ci cadre murit, loola bu may yëngu duma ko tey, duma xam sax lu may yëngal. Waaye nag léppit rek dama dellu sant Sëriñ Touba, sant Yàlla ba noppi wëlbati ko sant Sëriñ Touba, waaye sant Sëriñ Mountakha, ndax nañ ko buudee woon def ko daal ak mën naa am la ñu ci namoon wala lañ ca yaakaaroon, loola du fi am moom. Waaw, loolaa tax nag lépp lu ma ci doon mer wala lépp lu ma doon jaaxal rek, suñu sang bi giifal na mer moomee.
Ñu xam ni nag actrice politique nga, am taxawaay bu dëgër fii ci Touba, am fi aw tur, macha Allah, nit ñi ràññee la lool. Waaye tey ana mbaxana mi, soxna si, bala ñoo jàll?
Waaw, mbaxana mi nag, sëñ bi nag, tey daal damaa xëy rek fëkk musóor gi daal di musóor. Damaa bëgg nit ñi xam ne nag damay musóor nag te jigéen la. Tey moom damaa bëgg nit ñi xam ne jigéen laa, tey it mën na maa musóoru def li jigéen ñi def yëpp. Tey daal damaa yeewu rek, musóor gi neex ma, ma xëy def ko.
Kon xam naa boo waxuloon sa tur sax, Assane, xam naa gars yi duñ ko xàmmee. Soxna Astou Boury Mbacké la, mbaxana mi nee na moom tey daal soxna si lii la yëg. Xam naa jukkay Baye Fall ji, jukkay Baye Fall jee ñëw tey.
Jikkoy Baye Fall ji moom bis seen mu ngi ci man.
Waaw.
Ndax damaa bëgg Seex Ibra, naw Seex Ibra ci liggéeyam, moo tax moom rek laay roy ak ñi ko fi nekkal, waaw.
Waaw Mbacke, xam naa nag waxtaan yi moom du mën a gudd, ndax gis nañ ni wax dëgg da ngaa xaw a ànd ak ay coono ak yooyu, waaye bëgg nañ rek sax xalaat ci li nga xam ne nag parfois dafay xaw a indi ay, xëy na sax dañ koy tuddee lu sensible, waaye nag yow ñàkkul am nga ci xalaat. Sëñ bi jël na ci décision bi mu ciy jël ba pare, mu di kaaw Aïda Diallo. Waaw, moom dëgg-dëgg nit ñi nee nañu weewul ndigal, te yoonu sëñ Bamba ndigal lañ ci déglu, taalibe ndigal lay déglu. Léegi moom bu dee ab taalibe la te weewul ndigal, dégg nga décision bi ci kilifa yi jël. Léegi yow moom bu fekkoon da nga koy jox xalaat, lu muy doon moom soxna si?
Xanaa wéy ci ndigal rek, def li sëñ bi santaane, Def li fi Sëriñ Touba bàyyi woon, ndax kenn ku ne xam nga ni jigéen du jiite julli jumaa. Kenn ku ne xam nga ni xanaa day dem ba sës fa, jigéen du taxaw di tuddi doom, jigéen itam du doxe nii muy doxe. Kon la ma bëggoon man te di ko conseiller en tant que mag ak rakk, en tant que nit ak taalibeem, en tant que nit ak mbokkum taalibeem, mooy mu jéem a delloo si xelam rek te fexe rek, parce que union fait la force. Nañ fexe góorgóorlu rek, moom ak Saliou Thioune ñu nekk benn, ndax ñu mën a dimbali Seex Béthio. Ndax kenn ku ne xam nga ni seenu sëriñ muy Seex Béthio Thioune ab liggéeyam rafet na, te doomi Sëriñ Touba du caaxaan. Seex Béthio ku bëggoon Sëriñ Touba la, waaye ku bëggoon Sëriñ Saliou la. Damaa bëgg nag ñu xam ne li jig saa géejjën jigul saa mbéjjën, la jigoon Seex Béthio mënut a jig keneen ak keneen koo mën a doon. Kon la ma bëggoon moom mooy ñu góorgóorlu ñoom roy Seex Béthio ci wéy ci ndigal ak bàyyi tere, fexe àndandoo ñoom nekk benn, noppal ka dem, ndax moom dafay liggéey liggéey bu rafet. Waaw, loolu daal mooy ci sama xalaat. Aïda mi nga xam ne nag moom mooy jigéen daal, damaa bëggoon mu wàcc te delloo si xelam te déglu sëriñ bi, ndax daa gën a noppale, waaw.
Maanaam lu mooy loolu daal, leneen mën na ko cee fekk.
Ah, moom daal waaw, ndax ku wàcc moom jaar ci yoonu ñall wi, mën ngaa dajeeg lu ne, mën ngaa dajee ki bukki, mën ngaa dajee ki gaynde, mën ngaa dajee ki xaaxam. Moo tax daal noppalewut. Kon bu ma sañoon rek moom mu liggéeyam rafet na, waaye nag na ko dolli bu mu ko yàq, waaw.
Soxna Astou Boury Mbacké moom la ñuy dalal ci Ndindy Actu. Waa bisimilah soxna.
Mooy ñaax président Macky Sall, ndax ngërëmal sëñ Touba yombut de, te kenn ku ne dégg nga li Sëriñ Mountakha wax, mooy gërëm ko la def, sant ko, ñaanal ko. Moo xam nag la tax mu gërëm ko moom Sëriñ Mountakha. Ñun gëstuwuñ ca dara, xooluñ ca dara, la sëriñ bi wax rek la ñu wax. Waaye moom dama koy naab dolli ko, mooy mu gën a góorgóorlu ci dëkk bi, xam ni sëriñ bi sas na ko. Comme sëriñ bi nag da koo sas, wax ko loo xam ne yaakaar naa ni kenn mësu ko ko wax wala kenn séentuwu ko woon. La gën nag mooy mu góorgóorlu, ndax màggal gi kenn ku ne gis na ni salaamaaleykum ñuy jëndi ndoxi Kirène di ko sangoo, ndox mi manqué lool, nit ñi sonn lool, courant bi di xuyu kamaj ak leneen ak leneen. Kon moom rikk nag na delloo sëñ bi njukkal, gën a toppatoo dëkk bi, gën a toppatoo Touba, gën a xool bu baax a baax la muy def, rawatina nag ci màggal gi. Ndax sëñ bi tey jii bu fekkonte ne état dafa téye loxoom, damaa jàpp ne tëj robinet yëpp, xanaa ndox bañ a jaay, waaye dinañu am ndawal guñ togg berndeele ko gan ñi. Loolu Sëriñ Touba jox nañu ko. Dinañu am diwliñ juñ ca def, dinañ am yu sedd yuñ jox gan ñi, dinañ wàcc ay kaamil. Ndox mu fiy jaay itam danañ ko jënd, donte dañuy jënd ay sasay ndox di ko sotti ci mbana yi sax, danañu ko def. Waaye nag la gën mooy moom mu góorgóorlu ci dëkk bi, góorgóorlu ci dëkku Serigne Touba bi, delloo sëñ bi jukkal. Ñun faaw dañuy màgg rek ci kàttanu Yàlla, te dara du manqué incha allah.
Côte d'Ivoire gis nañ ni Alassane dem na, mais kee moom laata muy jeexal sax deuxième mandat dañ ko destitué, maanaam armée bee ko dindi. Yoon nag ñaanuñu Yàlla mu am fi Mbàkke, waaye Sénégal nit ñu bari dañoo njort ni yu mel noonu bu président bi di insister ci ay affaire troisième mandat rek, mën na indi ay yëngu-yëngu ci dëkk. Mbàkke, loolu lu ci sa xalaat?
Waaw, li ci sama xalaat daal mooy maa ngi seetaan jamono yële passé bi journaliste yi dajee di questionner président bi. Ma dégloo waxam ton réponse am, man ci sama gis-gis, xaw ma nag noonu la gaa yi giseem déet, mais li ma sama gis-gis jox mooy weexagul ñuulagul, ndax bu weexee mbaa mu ñuul, pour le moment du ko arrangé, parce que nee na su fekkee nee na damay def troisième mandat, coow li dana ma rey, opposition bi dana ma indil problème. Su ma nee du ma def troisième mandat, samay ñooñ dootuñu liggéey. Kon loolu rek war naa mën a am lu mu ko jàngat, lu mu jàngat ci mbiru boppam, ndax ay ñoñam gëm nañ ko wala gëmuñu ko, ndax ay ñoñam jël nañ intention ci moom ngir jàppale ko wala seen intérêt bopp la ñuy topp. Ñaareel ba it, ci beneen côté bi duma ci tontu, dama koy bàyyi moom, war naa mën a tontu boppam ginnaaw gis na li fi dal ñaari président yi te jombut kenn. Kon loolu yaakaar naa leçon la ci moom. Côté boobu moom loolu la am lu ma ci tontu, waaw.
Newoon naa bi mooy dernière question bi, mais bii mooy last bi. Après nga wax ci màggal gi ñu tëj. Léegi dañu gis ne Sonko ñëw na fi fan yi, maanaam classe politique bi yëpp daal, Idrissa ñëw na fi, moom waxul.
Sonko wax na, nee na ñi doon saaga ci internet bi te di ko tuddoo, nee na bokkuñu dara ak moom. Léegi def naa côté boobu leer na. Alors mu des ay ñoom Khalifa Sall ak yooyu, Karim nee nañu léegi mën naa bokk ci élection yi. Alors avenir politique gu Sénégal, nga xam ni am na ñooñu ay potentiel adversaire u Macky Sall la ñu nekk, ay adversaire ñoom ci seen biir. Fi mu nekk, boo doon def gisaane, yàlla na ma Yàlla baal sax, doo def gisaane, mais da ngay def genre analyse, def xaw a am tuuti pronostic boo indi ci côté boobu en tant que politique, lan lay doon ci classe politique bi d'ici 2024, incha Allah?
Benn bi moom sawar naa ci tontu ci, muy kaawu Sonko, parce que bu fekkente ni ku làqu ci internet saaga ay kilifa, wax lu ñaaw ay kilifa, ne ci Sonko laa bokk, pourquoi tontuwu ko woon, leeralu ko woon ba na si? Et pourtant c'est bizarre, loolu booy xool daaw ba ren xale yi ñu ngi koy def, te kenn ku ci nekk profilu Sonko ngay jël. Kon loolu bu fekkente ne loolu dëgg la ci moom, waroon na koo tontu bu yàgg, waroon na ko wax bu yàgg. Munu cee set moom complètement. Kooku moom man mënuma ko cee setal, parce que li tax mënuma ko cee setal, lu tax boobu ba léegi lijjantiwu ko, tontuwu ci, ak lu rëy loolu nga xam ne dañ koo jël, jël profilam di ko teg, te lu ne mën na cee am. Deuxième biir muy affaire politique boobu nga wax ak affaire opposition bi, kooku awma envie wax ci tey. Déedéet, tey damaa bëgg nga may ma ba ëllëg bu ñu defaatee beneen émission ñu leeral. Am nañ ci xalaat bu baax a baax a baax, am nañ ci calcul bu baax a baax, mais damaa bëgg a annuler question boobu ba ëllëg ñu waxtaan ci. Waaw.
Kon nag Mbàkke, màggal gi looy dénk taalibe yeeg gan ñeeg yooyu?
Waaw, li may dénk taalibe yi, dama leen di dolli rek, waaye taalibe yi ñoom li leen war ñu ngi ci te xam nañ ko, mooy góorgóorlu ba jëfee ndigalal sëriñ bi, mooy takk masque yi, di laal gel yi, di moytu bu wér te yokk civilisation bi, ndax bëgguma daal kenn ku ñu jam. Te am na loolu buñ ko defee des nañu jam, te buñ ko deful sax ngir feebar bi, nañ ko def ngir ndigalal sëriñ bi. Li ci topp tamit mooy gërëm sama sëriñ, muy sëñ Modou Kara Sylla diwaan, sama papa, sama sëriñ, sama xarit, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, di ñaan Yàlla suñu borom nag màggal gu ñu mës a def rek biyee ciy dàq, Yàlla na ko sama borom def. Di dénkaane rek murid di def ndànk, daw ndànk, dal ndànk, la sëñ Fall waxoon, ñu màggal ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm ak salaam. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, yow it yàgg fi lool te wér Mbacke, te taxawaay bi yàgg lool incha Allah. Kontaan nañ ci dalal gi, macha Allah. Yal na Yàlla def ñu màggal ci jàmm incha Allah, ñu fekkee ay at yu bari bu soobee Yàlla. Ndindy Actu TV, soxna Astou Boury Mbacke lañ doon dalal, man ak Assane Diop, ñu di leen jox daje kon incha Allah ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Yéen gaay Bamba, déglu leen Muusa murit ba woon na leen, ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuy ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar, te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.